Góor jigéen la.
Ah.
May bés si dama jaaxle.
Pardon?
Waa ji nekkul Sénégal, man maa ngi Sénégal, moom mi ngi France. Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Ça va et toi?
Alhamdulilah. En fait, dama amoon benn problème. Dama marié depuis 8 mois. C'est vrai que ki ma doon génnal nag, xamante woon nañ 10 ans ci ginnaaw.
Macha Allah.
Mais bon, dafa amoon jabar. Du coup man ba may proposer mariage, intéressé wu ma woon noonu. Léegi Yàlla def ma dugg ci mariage bi.
Nga ne ñaata temps ngeen génn, pardon?
Non, dama xamante ak moom 10 ans ci ginnaaw, mu may wax waxu mariage.
Waa.
Mais boobu dafa amoon jabar.
Ok.
Moo tax affaire bi musuma woon intéressé. Léegi mu dem ba divorcé nag, ñu sëy. Bi ma duggee ci moom am na 8 mois. Mais dama ci dugg ba pare, ma dégg ñu ne waa ji góor jigéen la.
Ah.
May bés si dama jaaxle.
Pardon?
Waa ji nekkul Sénégal, man maa ngi Sénégal, moom mi ngi France.
Léegi foo, ma chérie, live boobu nga jàpp doo ko dindi tamit?
Waa, xaaral ma pousse téléphone bi tuuti.
Non, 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 dindi ko ci boppam, bu ko pousse, parce que dañ koy dégg. Man sama noppi dafa forox.
Ouais, d'accord. Allo?
Waa.
Waa ji daal dafa am sama benn connaissance boo xamante ne nii dafa ne ma bugguma la woon wax parce que diggante ñaar ñu bëggante loo ci wax xam ko. Mu ne ma waaye dama am ay preuve yu leer naññ que ni waa ji góor jigéen la.
Ma subhanallah.
Man nag mënuma ko mettre sur les faits te amaguma benn preuve parce que newul Sénégal, man maa ngi fi. Depuis ñu marié nag gisante ne ñaari yoon.
Waa.
Waaye lu may jaaxal mooy man infection sur infection. Instant bi may wax ak yow nii, maa ngi am ay verrues yoo xamante ne kenn xamul fu ma koy lijjantee.
Ci sa biir taati?
Wallahi azim.
Subhanallah.
Maa ngi nii di jaabante dem hôpital ñëw, dama bëggoon na faju ba pare, le temps muy ñibbisi man ma xam nan laa war a taxawee, moo taxoon ma woote doon demander conseil.
Moom ñaata temps ba ñaata temps ngeen di gisee?
Bi ñu sëyee ak léegi am na 8 mois, mais gis ñaari yoon. Bi mu ñibbee nii am na un mois. Bi mu ñibbee nag si laa commencé am infection yi, ma dem gis gynéco bi. Bi ma demee mu defaral ma kii pour xool ba xam awma ay chlamydia, affaire yooyu noonu. Résultat bi kiiwul, mu nekkoon infection nii rek, mais après par la suite si laa gis ay verrues di commencé di génn.
Yéen seen biir néeg nan la mel, ma chérie?
Hmm?
Seen biir néeg tout va bien, yéen ñaar ba ngeen di laalante?
Bon, ça va.
Mu ngi yàgg sa kaw, yaa ngi gis ne mu ngi jot neex-neex?
Je du duré noonu nag, mais je sens que mi ngi am plaisir.
Day gaaw a daan?
Waaw.
Li ngeen di laalante bari na?
Si.
Kon est-ce que góor jigéen la? Peut-être bii la day dem ci góor ñi di dem ci jigéen ñi.
Subhanallah.
Loolu am na, ma chérie. Parce que bu doon góor jigéen dëgg dëgg dëgg, doo am neex-neex ci yow.
Ok.
Kooku du góor jigéen, bii la, bisexuel.
Infection yi kay moom ma jaaxal.
Ma chérie, infection yooyu noonu, infection problème bi lenn la, saa yoo ko fajee dafa war a jeex. Mais bu dee yow sa jëkkër saa yu ñëwee andi la ay infection, nee nañ la góor mun na jëlee ay mun na naka awraam bi mun na attraper, xaw ma nu ma koy waxee ci olof, mun na attraper ay maladie yoo xamante ne maladie laalante la, bëgguma ko wax ci tubaab.
C'est vrai.
Ay feebaru laalante, awra góor mun na ko jël ba pare moom dara du ko dal. Pourtant mu ngeeg feebar bi, mais dara du am benn signe. Mais yow bu la ko dugalalee, loolooy problème bi. Parce que bu dee moom day tëdd ak ay góor bu demee extérieur, cela veut dire que bu ñëwee tuunu ñu góor ñooñu waa si nii laa koy waxee mu salte bu naanee ñu góor ñooñu muy dugal awraam boobu noonu mun na laa andi, parce que ñooñu moom yemuñu ci moom, ñoom yemuñu ci mooma.
Yemuñu ci moom mii, parce que duñu jëkkër ak jabar. Même bu doon jëkkër ak jabar, moom mu ngi nii dafa marié te mu ngi nii yemul ci yow. Ñooñu muy tëddanteel aussi, c'est pareil. Imaginel nag muy xam naa ne kon mu ngi tëddanteeg ñoom sans lële, sans kawas, wala wa ilaa ñu ngi koy maccal, parce que yow boo dugalee fii sa awra, mun nga dem nga laalante sans kawas, nga, pardon, nga ñëw, ouh, pardon, nga ñëw ma maccal la. Bu ma la maccalee, man tamit li nekk sama gémmiñ gi mun naa kaa def ci sa awra bi. Nga ñëw andil ko sa jabar. Moo tax jigéen ñi, ah, jigéen ñee sonn ñoo dee, jigéen ñee sonn ñoo dee. Ñun on est condamné à mort, je te jure. Ñun góor ñi dañ ñoo condamné à mort. Ñun lépp si suñ biir taat yi lañ koy dugal. Ñun daal, ñun ñoo dul dem, ñun ñooy toog di muñ, ñun daal ñooy supporter, ñooy accepter.
Instant bi daal, j'avais pensé demander le divorce.
Ah, ana preuve ya? Amagoo preuve.
Loolu nag mooy problème bi tey. Koo ko wax, bon, comme su ma waxee ak sama yaay, mu ne ma amoo preuve, nit a la wax affaire yooyu.
Loolu tamit c'est vrai. Ah, imaginer kii mu noonoo sa jëkkër wala mu yàgg bëgg a tas sa sëy. Moom ki la ko wax lan la, góor wala jigéen?
Jigéen.
Te nga ne sa xarit la. Am na ku fi woote woon keroog de, mbaadu kooku sa xarit mooy sa xarit bi?
Xam naa boobu dégluwuma ko, mais moom daal loolu la ma wax.
Am na ku jigéen ku fi mësta woo, mësa woote, nee na gis na sa xarit bi fu muy dundoo, extérieur wala foofu Sénégal? Non, yow sa nekkoo. Ah, ok. Ah, en tout cas ma chérie, bul yëngal sa sëy wala nga tas sa sëy. Sa jëkkër ku baax la? Allo?
Allo, oui.
Sa jëkkër ku baax la, ma chérie? Ma chérie, waxal, je te pose la question.
Non, xam nga góor moom dafa lëndëm.
Ma chérie, sa jëkkër ku baax la, oui ou non? La question est directe et simple. Oui ou non?
Loolu laay expliquer. Li ma wan, nit ku baax la.
Man bëgguma nga wax lu nekk ci suuf, parce que nit ki lim la wan rek nga mën a juger jusqu'à preuve du contraire. Mënoo gis nit ki nii rek juger ko li à travers ni muy doxalee ak yow. Moo tax ma ne man du ma juger nit. Man nit ki li ma lay juger mooy ni ngay ñëwee envers man, li nga may def man, ci foofu laa lay juger. Nit ñëpp a ngi topp naan nit kii ku bon la. Yow bul xool lu bon loolu ñuy wax ci nit ki, bàyyil ba nit ki def la lu soxor wala nit ki def la liñ koy jiiñ noonu, nga doog koy juger, parce que yow lañ ko def directement. Moo tax ma lay laaj, sa jëkkër ku baax la wala ku safaanu la?
Waaw, wax fa dëgg Yàlla, man si lu ma wan, nit ku baax la. Alalam du ko boole ak te tamit jàppale na ma.
Ah, kon c'est parfait ma chérie, foofu rek la ñuy mën a sukkandiku. Gis nga góor gu baax yombul te jigéen dafa soxor. Attention ma chérie. Parce que nee nañ seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel, c'est vrai. Instant yi yow moom andi lu la preuve ba pare, wax yu rëy yi boo koy ñëw di ko wax, dangaa war a andi preuve.
C'est vrai.
Parce que lii du lu ndaw, góor jigéen du lu ndaw ñu koy jiiñ nit, du lu ndaw. Te bu doon danga ma ne sama jëkkër, ah moom de bu gaaw a daanu rek nga koy reproché. Te fii góor ñu bari dañoo gaaw a daanu, góor ñi ci bari dañoo gaaw a daanu, mara day taale, mu mel ni feebar buy wàlle, kenn xamul lii lan la. Sa jëkkër nag, il ne fait pas l'exception ma chérie. Bu doon danga ma ne bu ma bu du de temps en temps bu ñu laalantee tey, balaa ñuy laalante Yàlla xam, ma ne la ah, xel mu ngi teey. Nga ne ma sama jëkkër de, wax dëgg Yàlla, daf may daw, faalew ma, lijjantiw ma, dafa mel ni man ak moom moo du ñu jëkkër ak jabar. Ma ne la ah xarit, waaye amoo dara looy reprocher sa jëkkër à part gaaw a daanu boobu ma chérie. Dafa très attention, sa xarit moo la ko wax. C'est vrai que sa xarit la, waaye gis nga kii la, nee naa la sa noon, sa propre noon, parfois dalay day doon ku la jege trop trop trop, xamal la sa lépp. Ngay wër sa noon, bul sori kooku, mun naa nekk sa noon te booboy noon bu bon bi nag, noon bu lay jam paaka sa ginnaaw te doo gis fu paaka bi di jógee, ah da ngay jékki-jékki rek sentir douleur bi. Kooku la jege moo koy def te boobaa day métti ma chérie. Lii mooy jugal ma toog dëgg. Defal attention, man yii duma ci attardé wu. Defal attention, bul yëngal sa sëy, bul tas sa sëy ci ay bêtises, parce que actuellement nii gis nga lii nii day toog sa xel bi di ko togg. Peut-être li ma la wax nii sax dina xaw a dëfal sa xel, mais gis nga, méfie-toi des femmes ma chérie. Bu dee yàgg nga déglu sama live, yàgg nga déglu fii, ku ci nekk dina am ñu bari ñu woote fii naan sama xarit daf ma trahir, sama xarit jël na sama jëkkër, sama xarit mu ngi génn ak sa propre cousine, mu ngi génn ak sa jëkkër, sa propre sœur mu ngi génn ak sa jëkkër. Kon xam nga ne kenn jaratul wóolu ma chérie. Waxuma laa ñuy ñëw ne la sa jëkkër ji góor jigéen la te tegaluñ la benn preuve bu palpable, preuve bu concrète ci table bi ma chérie.
Infection yi kay moom xaw a jaaxal.
Infection yi mun nañ comprendre. Peut-être sa jëkkër mun na doon kuy njaaloo, mun na doon njaalookat. Mun na doon njaalookat. Peut-être aussi sa xarit bi lu muy wax dëgg la, mais man bëgguma nga jël décision parce que yaa ngi da nga wax affaire divorce, moo tax ma limité la foofu. Divorce bi nga wax moo tax ma dugg ak yow ci exemple yii nii. Peut-être dëgg la, peut-être du dëgg, mais na la jox preuve. Bu dee nee na am na preuve, parce que loolu nga wax, nee na am na preuve.
Waaw.
Na la wax na la ba nga demee ba ñëw ba ne ma sama jëkkër góor jigéen la, xarit, amatoo looy nëbb. Kon preuve yi danga ma ko war a jox.
Wallaay joxuma dara.
Kon franchement kon Franchement nañ waxante dëgg.
Dafa ne am na fu mu ko teg fu leer rek. Affaire bi
Yow ba nga demee ba jàkkaarloog man dama sama jëkkër góor jigéen la, waa ana nëbbatooy? Non, preuve yi bëgguma la ko wan parce que bëgguma ñoñatal sa xol bi. Li nga ma wax ak li nga ma war a wan, ana différence bi?
Bestie, my bestie.
Non, waaw.
Yoruma preuve, daf ma ne dafa am fu leer fu mu ko teg. Man na xam nga li tax ma sukkandiku ne li muy wax ni peut-être lu mën a am la. Virus yi nga xamante ne nii gis naa ko.
Moo tax ma ne la mun na nekk dëgg, mun na bañ a nekk dëgg, mais dama ne ma chérie, man bëgguma nga génn sa sëy ci erreur. Yow laa la wax, defal say propre investi. Waxuma la bul génn sa sëy de, non, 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 loin de là. Man balaa nga may génnee sama sëy, xarit, lu leer moo ma ciy génnee. Sëy du caaxaan de, sëy du noonu la ko takk tasu ko. Balaa may génn sama sëy, dama ne la dinaa ci am lu ma leer naññ que ne sama jëkkër ji góor jigéen la. Comme ça du ma am regret, ah du ma génn ba pare di ñëwaat.
C'est vrai.
Verrou yooyu nga am noonu, ma chérie, yooyu yu doyee di yooyu infection yeeg loolu, je ne sais quoi li lay dal noonu, defal ay analyse yu poussé ba ñu xam ba xam est-ce que sa jëkkër ci jigéen la ko jëlee wala ci góor la ko jëlee, waaw.
Sama fit baa ngi tëf tëfi sax.
Sa fit baa ngi tëf tëfi kay, ma chérie. Fi mu ne nii kenn gisu la, man doo nga lay gis waxal te man gisuma la sax ndax xaw ma photo kat nga def nii, photo bu yàgg bi. Waa, ñëwal.
Waa, léegi un jour man ma nekkoon xale nag, boobu xàmmeewu ma woon. Dama leen bett, sama cousin bi ak sama jabaru mag, bàyyi lañ bokk, bokkuñu ndey ak baay nag. Yaa ngi comprendre?
Sa cousin ak sa jabaru mag ñoom nga bett fan noonu?
Si néeg bi rek, ñoom daal dañoo bàyyi ba kër gi wéet rek ñu nekk si.
Ñu nekk ci lan?
Comprendre?
Ñu nekk ci lan?
Genre ñu nekk daal ñu soqante.
Waa, doo wax noo leen fekkee noonu. Waxuma nga wax ni ñi lañ doon def, mais noo leen fekk.
Bàyyi rek ma ziri ko, ma ziri ko.
Ah, danga ko bëgg zirik, daa am kees sa histoire am la, nañ ko ko nangul. Bii de tey dina ma raw moom, ma ne ko bii moom tey duma dugg ci néeg bi, garaawul, ñëwal.
Garaaw, bàyyi rek, baa ngi taxaw si buntu néeg bi rek ñu bañ a dugg.
Ah waaw, nee na ma de tey moom ci bunt bi laay yem, tey moom pine nañ ma, ñëwal.
Waa, léegi après ba xale bu jigéen bi daf si ëmb.
Waaw.
Daf si jëlee ëmb. Boobu nag man sama mag ji moom day voyager di ñëw. Mais ay voyage yu gàtt la parce que fii ci Sénégal la. Léegi nag temps yi lay passé, dama demoon village.
Du ngeen xam, Duma xam li métti na ma torop, kaa bi duma ci concentré wu, xam naa sama bopp, ñëwal, waa.
Léegi man instant bi nii dama
Xarit, ventilo boobu fay ko, maa ngi nii yor këyit, yoruma sax éventail, këyit laa yor di ëpp. Ventilo boobu fay ko, tàngaay rey ñu ñun ñaar ñëpp. Kan la? Ah, daa am
kuy rusi bi dafa am kuy rusi fii si ginnaaw.
Ah ok, ñëwal.
Ventilo. Yaa comprendre may bisti?
Waaw.
Léegi man mois yi passé, def na sax léegi ay un mois yooyu noonu. Dama dem village fekk fa xale bi, mais xale bi may bisti sama cousin bi rek lay nduroo.
Sa doomu kële bi?
Waa, sama doomu baay bi, doomam.
Waaw.
Xam nga nee naa la bettoon naa ko mu soqante ak sama jabaru mag.
Waaw.
Boobu nag man xale laa woon, xàmmeewu ma woon, xaw ma woon yooyu, mais dama dem bay ma bi ma màggee laa commencé naan ñii de luñ doon def nii baaxul, ci laa ko xam daal.
Ok.
Léegi mois yi passé dama demoon village di nuyu sama yaay yooyu, fekk foofu xale.
doom mag bi. Léegi nag xale bi dama koo xool xool xool, ma jékki-jékki ma ne: "Yaay, yow kii diw rek la may ndurool." Léegi nag sama yaay yëngal bopp nag. Ma ne ko sama yaay naan: "Ah, man de kii de un jour bettoon naa ko moom ak diw si néeg bi, waaye nag dama ko waxoon sama wujj bi, mooy sama aw papa. Mais bi ma ko waxee sama wujj bi, moom dafa jàpp mu ne fiiraange la, parce que man aw ma doom bu góor, aw ma goro, genre yooyu daal.
Waaw.
Loolu moo tax ma créé sama histoire noonu. Mais xale bi may gis te ñun village ba lañ nekk, village bi dañuy sëyante suñu biir. Dañuy, waaw, ñoom dañuy may, xaw ma loolu laa ko mën a expliquer parce que sama olof leerul noonu.
Waaw.
Comprendre nga?
Léegi luy finalité bi?
Hmm?
Finalité bi, cela veut dire fin de saison bi, luy fin wu épisode bi?
Waaw, fin épisode bi mooy loolu noonu dama ko war a wax wala damay noppi rek?
Koo koy wax noonu?
Ñu wax ko sama papa parce que wóorul, mën na à tout moment mën na jël sama doom mag bi may ko kenn ci famille bi, te ñun ñëpp a bokk nag.
Wax ko.
Ma wax ko.
Waaw, taajal famille bi yépp nga ñëw doon pëlipa nga wax ko ba xam fa ñuy mujjeeg yow ak nu ñuy def ak yow.
Ah waaw, baax na.
J'espère que sa bët yi dinañ témoigner rek, parce que yow preuve yi nga am mooy sa bët yi ñoo ko gis. J'espère que sa bët yi ñoom dinañ mën a am, dinañ mën a wax. Cela veut dire pour appuyer li ngay wax, n'est-ce pas?
De sama yaay nee na un jour moom tamit bettoon na leen.
Sa yaay àdduna du yàgg ba mu toog di la appuyer ci loolu. Jamais. Di nga ca wéet.
Waaw, baax na.
Mbaa am nga foo jëm rek après, am nga foo jëm?
Kon bàyyi ma noppi, maay gis.
Non, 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 foog di nga wax de, waxal wax ji. Yaay pëlipa nga jéegu ñay, yow lu kenn dul wax, ñëpp a ngi gis, ñëpp ne tàcc toog noppeek secret. Ñëpp a ngi gis ne kii jëkkër ji xam nañ xel ne juru ko, waaye yow yaay wax, yow comme yaay pëlipa nga, demal nga wax. Waaye bu dee am nga foo jëm rek waxal. Bu dee pare nga pour doo waxatee kenn ci sa famille rek ni waxal. Akay am dëgg yoo xam ne ñëpp a koy gisandoo noppi. Waa man nit ñi dinañ gis ay dëgg yoo xamante ne kenn bëggu koo wax. Léegi man maay wax dëgg bi, man sama pëlipa nga moom eggul foofu. Ñëpp a ngi gis noppi. Xarit boo demee ci dëkk ñëpp ñëpp def tuunu neen, defal tuunu neen, ànd ak ñoom rek di dox. Ah waaw.
Sëy fii ci Dakar. Benn xale bu jigéen tas sama sëy. Maag sama jëkkër bi ñuy sëy amul dara, ci tabax bu yeggul, parce que Seydina Mohamed ci lan daan fanaan.
Massa.
Ñuy dund loolu ba mu dem ba ñu tabax tabax boobu, magam bu góor jàppale ñu ba ñu tabax ba mu dem ba mu nekk néeg. Mu génne ma ci néeg boobu, dugal ci beneen xale bu jigéen. Takk ko sax, mais daf may woo naa ma dama koy takk affaire bu ko takkal.
Pardon?
Te wéral dama doon sëy sëy bu metti, ñu trahir ma.
Amiin.
Mais malgré loolu chaque jour damay gis sa live di xool.
Massa.
Ci laa dem wuti ji liggéey. Di liggéey liggéey fanaan, nekk fa féete fa, mais lépp lu ma mënti am tey dama naan grâce à toi.
Macha Allah, ginnaaw Yàlla.
Parce que chaque jour damay toog di déglu sa live, xam nga bi ngay xool ni ngay conseiller nit ñi ak li ngay digal nit ñi, ma di ko def. Man jigéen moo tasoon sama sëy. Bi may sëy dama doon sëy
Fanta yaa ngi liggéey lu am jom.
Dama doon sëy fii ci Dakar, après naal ko vocal.
Ok.
Dama doon sëy fii ci Dakar. Benn xale bu jigéen tas sama sëy. Maag sama jëkkër bi ñuy sëy amul dara, ci tabax bu yeggul, parce que Seydina Mohamed ci lan daan fanaan.
Massa.
Ñuy dund loolu ba mu dem ba ñu tabax tabax boobu, magam bu góor jàppale ñu ba ñu tabax ba mu dem ba mu nekk néeg. Mu génne ma ci néeg boobu, dugal ci beneen xale bu jigéen. Takk ko sax, mais daf may woo naa ma dama koy takk affaire bu ko takkal.
Pardon? Ah non, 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 pardon, pardon.
Dafa sama jëkkër du doon liggéey, yorul dara. Man ak moom ñuy jóg di daanu, mu di ma muñ, ma di ko muñal, ñuy jóg di daanu ba magam bu góor, tabax bi ñu nekkoon, magam bu góor moo ko def néeg, moo ñu ko defaral néeg. Mu ne sama jëkkër taxul mu def ko, man maa tax mu def ko, parce que gis na ni ma muñalee rakkam.
Ok.
Mu tabax néeg bi. Léegi bi mu tabaxee néeg bi, man su ma xëyee damay dem liggéey ji.
Parce que dañ ne woon comme te sama jëkkër yorul, man mën naa di liggéey, ma bañ di toog ci kër gi di fa yendu comme yeneen jéeg yi. Man su ma xëyee damay dem ma liggéey ji. Léegi su ma liggéey jee, man su ma wàccee, su ma ñëwee fekk ñuy mooy kooru daaw. Lan doon defar néeg bi. Léegi man su ma liggéey jee damay ñëw fekk ñu bu ñu kule dañuy lal benn basan. Ñu fekk jël ay toile. Ñu muur suñu yére yi pour bañ ciment bi dal ci yére yi. Léegi ñu lal benn basan côté partie bi ñu kulewul, ñun fa la ñuy tëdd ak basan. Noonu la ñu nekkee noonu ba néeg bi pare, coulage bi pare, mu des dër. Léegi dër bi suñu xëyee dañuy tourner, dañuy comme dab niñ doon def rek avant ñuy tabax, noonu lañ doon def ci kule bi. Dañuy tëdd noonu ci kii bi, ci dër bi, lal ci ay basang tëdd, xam nga. Ñu nekk noonu, ay xaritam yépp di ko wax naan ko kii muñal na la affaire yooyu, mu ne moom gis na loolu. May des ñuy dund loolu, dund loolu ba néeg bi pare, mu karole ko, mu des salle de bain bi pareegul parce que kiiwagul, yorul. Magam bu góor ndeysaan moo ñu defal lépp noonu, ñu nekk noonu ci néeg bi ak kii bi. Léegi man su ma liggéeyee, man su ma yoree dara damay jënd ñëw indi ci néeg bi. Ñu dem ba mujj gi xale bu góor bi nee na, te man li ma expliqué dafa ne da doon liggéey, mu dajeeg benn xale bu jigéen, kooku di voyager, amul paas, mu may ko paas, jël numéro bu jigéen gi. Ñu dem ba mujj gi ñoom ñaar ñuy déggante di génn. Bi ma ko waxee, mu wax ma ko, expliqué ma, ma ne ko comme te ma ne ko soo ko mënee takk, mu ne man ko nga takk ko moo gën ñu ñàkk fay, parce que dama nekk ak samay nawle ci biir kër gi. Mu ne ma waaw, dégg naa la. Mu dem bu mujj gi man damay toog, mu dem mu gëmloo seen waa kër na leen xale bu jigéen bi daa am alal. Bi mu leen gëmlee loolu, ñu dem ba xam nga jigéen dafa gàtt xel.
Waaw.
Seen waa kër commencé di jàppale xale bu jigéen bi ci pet. Mais
loolu du gàtt xel de, loolu bëggee la, ma chérie, intérêt, nitu intérêt, waaw.
Te dina nit ki booy wax waxtaan wax dëgg ca la. Te da ngay wax tamit li nga xam ne nii mooy dëgg. Damay toog nii ñuy woo xale bu jigéen bi téléphone, sama jëkkër di ko woo. Su ma waxee ñu ne ma dangaa bëri wax, dangaa mën a boole.
Fan lay toog di ko woo noonu?
Ci kër googu sama kanam, man damay toog, barki Seydina Mohamed, sama bakkandoom, damay toog mu toog di ko woo sama kanam.
Te téléphone bi lay dëbboo ko ba mu mokk. Ok.
Man ëmb naa ba diis, sama doom deeti sama biir ndax naqar. Ma dem hôpital, ñu ne xale bi dafa war a juddu, dafa tourné, mais dafa naan ndox mi deeti sama biir.
Liquide amniotique bi la naan dee ci sa biir bi.
Deeti sama biir. Man ak moom ñu dund loolu yépp. Sama xarit mu topp ma di wax na ma lii ndax góor jar na ko. Ma ne ko nañu, ma ne ko tey jii nii man dama njëkkoon a génn ci sëy, su ma génnaatee ci biir dañ naan doo sëykat.
Voilà, wax ji ñëwaat na.
Ma toog boole li ma neex ak li ma naqadi ci kër googu. Mais màggalu daaw, kasu rajo kiiwu daaw, safaru daaw. Dañoo safar ba ci ëllëg si, comme ñu safar 2 jours, première safar 2 jours bi. Mu buub ay bagaasam ne day dem Touba. Ma ne ko yow xanaa sëñ Touba sax demagul Touba, yow nga ne da ngay màggali. Mu ne ma damay màggali. Man ne ko waa baax na. Mu dem, ndekete daa dem nekk ak beneen xale bu jigéen bu bokkul ak ki mu doon woo. Bi may génn ci kër googu, wax dëgg Yàlla fasewuma, mais dem naa ba mujj gi kër goo toog gisatoo jëkkër, fanaanootul ak yow. Su ma ko gisee heure liggéeyam, comme ma dem place, ma dem fi muy liggéey, magam bu góor moo ma daan jox lu ma ndékkee. Su may liggéey, magam bu góor moo may jox paas. Ma dem ba mujj gi man xamatuma sëy bi lu mu may niru. Ma buub samay bagage, jël fekk bagage yi nekkoon ci néeg bi man maa ko jëndoon. Ma jël taxi dem yóbbu ko sama benn kër xarit, mu jaayal ma bagage yëpp pour ma am lu ma mën a paasee dem. Mu jaayal ma bagage yëpp. Bi ma jaayalee bagage yi ba pare, ma ñëw, bugguma génn ci kër ga ñu naan ay dem na wala. Ma ñëw ci yaayam bi ko jur, ma ne ko yaay, mu ne ma naan, ma ne ko man de boobu bi may dem dama ëmboon ëmb bu ndaw. Ma ne ko man de diw nee na naa dem suñu kër toog fa ba ma Yàlla may ma jàmm, après moom su ma amee doom moom dina ñëw ñu def liñ def, ma ñëw. Mu ne ma waaw. Ma génn pour daal génn bi bañ a ñaaw. Ma buub samay bagage dem. Bi ma buubee samay bagage dem, woo yëgul ne dem naa de. Ba ci deuxième jour bi ci la ko seen waa kër woo téléphone na ko sa jabar nekkul ci kër gi, ñibbi na.
Mu woo ma, jotuma, mu woo sama benn mag bu jigéen na ko dama liggéey wàcc ñëw fekk ma diw ci kër ga jël na ay bagages am dem. Kooku woo ma téléphone. Ma ne ko xam nga kañ laa fa jóge? Mu ne ah. Ma ne ko jóge naa fa depuis mercredi. Mu ne ma nee na tey nga fa jóge. Ma ne ko noonu, jóge naa fa depuis mercredi te moom yëgul ne man jóge naa ci kër ga parce que fanaanu fa, du fa fanaan. Léegi sama mag bi na ma su la woowee jël ko téléphone. Su la wooyee jël ko nga déglu ko. Ma woo ko, mu naan ma ay man xamoon naa ne duma la fi fekk, ay dama juum, affaire yooyu di wax. Ma ne ko Yàlla baax na. Dimanche bi passé daf ma woo ne ma day takk jaw, day takk gel boobu, mooy gel bi mu ma njëkkoon a jëndeel.
Waaw.
Mu ne ma da koy takk. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko yal na leen Yàlla defal jàmm. Mu woowaat ma bërki démb ne ma soo waxee waaw du ma takk kee, yow laay takk si. Ma ne ko xalaatuma ko ci àdduna. Ma ne ko yow, man ak yow li ñu dund yëpp ci àdduna ak li nga ma def yëpp ci àdduna, mu naa man ko su ma delluwaateeg yow, mu naa man ko man du ma nit. Kon man du ma nit. Ma ne ko yow amul loo ma deful ndax nit kooku noonu dañ ma daan woo di ma saaga ndey. Gel bi di ma man gel bi xaw ma lu ma ko mën a def ci àdduna, mais man li ma ko def man su ma ko su bu doon am na lu ma ko def wala man ma xam fu mu dëkk, dama naan ko na ma baal.
Léegi nu ngeen mujjee, ma chérie? Léegi nu ngeen mujjee? Comme appel yi dafa bëri, nu ngeen mujjee?
Ni ñu mujjee mooy may des ba tey daf may woo, nañu juboo, nañu def lii. Ma ne ko loolu xalaatuma ko. Mais su ma demee tey ba tourné lépp nekk ci sama liggéey, nekk sama jàmm, Yàlla ak yow moo tax, parce que chaque jour que jëfee dama yàkkam ci sa live ba toog di ko déglu.
Ndeysaan.
Parce que Seydina Mohamed, dama lu mu mënti def fi may liggéey laa nekk nii, damay togg añ. Mais damay yàkkam ci sa live commencé ba ma ñëw toog di la déglu.
Jërëjëf.
Yal na la Yàlla fay.
Merci beaucoup, ma
Yal na la Yàlla fay ci barke Seydina Mohamed. Maa ngi lay bàyyi ndax appel yi dafa bëri.
Amiin, ñu bokk lépp. Courage, ma chérie.
Merci beaucoup, Jërëjëf.
Te doomaraam ji off ko de. Kii moom bis boo delluwaatee ci moom, man mii maa lay bloqué man.
Waa baax na waa jërëjëf. Non, non, duma dellu ci moom, xalaatuma ko sax.
Waaw kay, c'est très bien.
Jërëjëf.
Ma daf ma dépassé, mais saa yu ma tëdd dama koy gént. Affaire bi di ma tourmenté parce que bon, bugguma kii, dafa am ku ma ne tase na moom si benn sëriñ. Affaire yooyu bu ñuy nekk si processus de divorce bi ak yooyu. Mais après ma ne waa ji, ma ne ko ah, lu mu def rek boppam la ko def. Mais de toute façon man ak moom jeex na, c'est fini, c'est fini. Léegi lu ma mënta def boppam la ko def quoi. Mais le fait que moom image am di ñëw sama bopp tout le temps, chaque fois su ma tëddee semaine par semaine moom mun naa ko gént deux fois. Affaire bi jaaxal ma. Bi ma expliqué ko sa meilleure copine bi, mu ne ma ah, mbaa waa ji dafa bëgg a dellu si. Ma ne ko non, non, je ne pense pas. Ma ne ko je ne pense. Mu ne ma wala soit mu dafa la liggéey affaire yooyu. Ma ne ko xalaatuma, bon, wóolu ma ko à 100%. Ma ne ko waaye nit mus na ma interpeller par rapport à ça, ne ma tase na ma moom ci sëriñ affaire yooyu quoi, mais xaw ma lan la fa doon def wala sama tur la fa yóbbu. Mais léegi affaire bi nu muy ñëw sama image nu muy ñëw sama bopp, dama koy gént nii, moo ma jaaxal, moo ma jaaxal trop. Te instant yi moom wax dëgg Yàlla bëggatuma ko moom, bëggatuma ko gis, bëggatuma ko dégg et tout. Ça c'est un problème, j'ai un problème sur ça par rapport. Léegi dama bëgg un conseil, ma je sais pas qu'est-ce que je dois faire, ouais.
Lii moom est-ce que du maama nii ñoo ci mën dara, sama xarit?
Ah, je sais pas trop.
Bu dee da nga yaakaar ne dafa jug ci yow, merci allo, merci. Bu dee da nga yaakaar ne dafa jug ci yow, est-ce que doo dem nga jug ci sa bopp balaa muy trop tard tamit?
Ah, y a ça aussi, parce que feebar naa temps yi passé yëpp, dama feebar ba ñu hospitalisé ma.
Xam nga noba Boo ko.
Waaw. Feebar na feebar métti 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 sa bañ hospitalisé. Moom ñëwoon na seet si na ma boobu. Malgré duñu tuddante, duñu nuyonte, mais ñëw na seet si na ma aussi. Waaw.
Moom bu fekkee dafa bëgg a ñëwaat, dafa bëgg nga bëggaat ko, dafa bëgg a ñëwaat sa vie, ma chérie. Kon cela veut dire, na ma Yàlla jéggal nag parce que maa ngi bàkkaar ci li may wax. Kon cela veut dire dafa nekk di jug ci yow, te yow aussi da nga sentir que ne da nga xalaat que ne dafa nekk di jug ci yow pour nga dellu si waat ci moom, parce que loolu la wan na la ko carrément ne dafa bëgg ngeen delluwaat. Instant xam nga la muy def jàppagul, peut-être ci gént gi la lay fekk, mais sa xol moomagu ko parce que yaa ngi nii ba léegi mbañeel gi mu ngi kii ba léegi bëgg goo ko.
Balaa nag bay di woy mbuus, ma chérie, mooy nga dem ba dof ci moom. Bu la nee debout nga debout, bu la nee assis nga de je m'assis. Debout, je m'enlève, je me lève, assis, je m'assis. Yooyu Waaw kay, merci beaucoup.
Yàlla ma Yàlla musal si.
Ñu def la xuusmaa ñàpp, éviter yooyu. Dama jug ci sa bopp balaa muy trop tard. Ci gént gi moom, bu fa jógee ba dugg sa xol, dootoo ko defati, du fa gaaw a génn.
Waaw, parce que boo gisee man nag affaire bi touché ma, bi ñuy di waaj a divorce, bi ñu nekk processus de divorce ba nekk tribunal, man dama ko bëgg a poursuivre, mais yaayam dafa décédé. Sama goro bi dafa décédé, goro bu jigéen yaayam dafa décédé, mais yaayam dafa ma feeñ ci gént ne ma bàyyi lépp mu sedd.
Yaayam?
Dama commencé yaayam bi laaxi wallaay tallaay, yaayam ko ma bëggaloon, mais yaay bu mu desee si laa commencé am problème ak moom. Après ma génn si sëy bi, mais ci processus de divorce yaayam moom dama ko bëggoon poursuivre affaire yooyu quoi, parce que violence yi, xam nga, amoon naa sama certificat médical ak yooyu yëpp, voilà, amoon ba nga bëggoon poursuivre pour ñu tëj ko, loolu laa bëggoon def. Mais yaayam ci gént moo ma ne bàyyil lépp mu sedd, bàyyil ci loxo Yàlla. Ma bàyyi lépp, man na juge bi prononcé naa am sama divorce rek, prononcé loolu rek ma pare ci. Moo tax su ma koy gént ni affaire bi dafa xaw a traumatisé un peu. Je sais pas, tu comprends nga.
Mais debout, je m'enlève, assis, je m'assis. Yéen du ngeen ma sonal du. Waaw ma chérie. Problème bi lan la exactement?
Le fait que ma koy gént te moom, je le déteste sincèrement.
Léegi
Le fait que ma koy gént, waaw.
Est-ce que da nga bëgg ma dem xool pettaaw yi?
Non, bon, kon ni nga ma conseillé nii affaire maa mën et tout. Bon, man je pensais c'est un problème de psycho. Au début loolu laa yaakaaroon man, psychologiquement wala man je sais pas lu ma dal, xaw ma ko, mën ma la ko expliquer.
Bu dee da nga bëgg ma dem gisi pettaaw yi après, parce que man wax naa la li ma xalaat. Bu fekkee sama xalaat doyula aussi, mun naa dem xool pettaaw yi, ma chérie.
Non, li nga xalaat noonu sëñ Mbonde, du ma la waxoon ni man ne moo tax affaire bi li nga xalaat moom, loolu laa xalaat de, loolu laa xalaat man mii, mais awma si certitude nag.